La tontu, damay ñëw ci li sama xarit, sama soppe Cheikh wax léegi. Te it xam naa ni c'est un homme de bonne foi, mais xam nga généralement di nga am ay sources yoo xam ni daañu la dugal ci yenn erreurs yi. Bu ñu jëlee maanaam genre pronostic, mais bu ñu dee xool pronostic dëgg, xam nga président de la République dafa jullee àjjuma Pikine, inauguré jumaa ji. Samedi mu def déclaration ni xam naa ni am naa ay jafe-jafe Pikine, am naa ay jafe-jafe Guédiawaye, am naa ay jafe-jafe Dakar. Donc moom président de la République, moom ci boppam sax, ci xelam li mu jàppoon na ni score bi ñu am duñ ko am. Kon xam nga déjà li sama xarit Cheikh wax, maanaam pronostic bu ñu def rek day nekk loolu, chiffres yi wane wu ko, ndax Pikine score ba fa Macky Sall am bi gën a rëy moo doon 34 %.
Mais 57 % bi ñu dégg.
Fa tabarakala.
57 % bi tam.
Non.
Lu ñu déggoon la. Fii la ko ay miiru ñi
may leen ma, may leen may ma ñëw. Xam nga communauté scientifique moom moo mayee ñuy def pronostic, mais man dama bokk si ñi nga xam ni sax dama naan que ni au lieu pronostic warul basé wu ci l'histoire des chiffres, mais dafa war a basé wu sur l'historicité des faits. Maanaam boo nee daaw jéeg 20 la am, daaw ma am 30, nga ni donc ren war na am 30. Boo ko defee rek yaa ngi dugg ci benn logique cartésienne boo xam ni na E égale mc carré weddi woon P égale mg noonu la, parce que il faut nga xool la tax nga jógee 20 ba 30, mais bul xool ni logique gu chiffres yi rek. Foofu parenthèse la, mais ma wax rek ni que ni bu fekkee ni am na pronostic boo xam ni
tombé na.
Tombé na. Mooy pronostic bu président ci yeneen département yi nga xam ni ñoo gën a néew solo. Bu fekkee ne am na benn pronostic boo xam ni tombewul, mooy pronostic boo xam ni bi la président defoon ci département Pikine ak département Guédiawaye. Yàlla wane ni que ni.
D'accord, léegi
moom la mu jàppoon, waa Pikine ak waa Guédiawaye wane nañ ni que ni. Sobeel bañ ko cop moo ëpp moom la mu jàppoon ci 500 000, 500 000 cartes.
S'il vous plaît, ci sama laaj dafa am lu mu Loolu dafa
Man de fa tabarakallah, ah, ba fi ma toog de xaw ma ban technologie moo mën a créer 500 000 cartes en ce peu de temps d'espace. Deuxièmement, mooy ban nit moo mën a xalaat ni 500 000 mooy, pour seen téléspectateurs yi xam, 500 000 nit. Kan moo mën a xalaat ni 500 000 nit ñi yëpp man lañu àndal? Man de loolu doy lu doy waral sama xalaat daal, sama xelu bopp. Xëy na nag am na ñoo xam ni ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu ëpp xel, waaye loolu ci xel rek, xel da ko mënta nangu. Te may wax ni que ni man sama wàll boobu, man mii di wax ak yéen, am naa sama jarwaat boo xam ni mënu woon voté. Yooyu dañ ko reconnaître bu baax a baax a baax. Ay fay la yoo xam ni am na ci système bi, te la ko waral benn njublang lalu ko. La ko waral mooy benn, Sénégal bokk na ci kuréel gu ñuy wax CEDEAO. Ñu ni dañuy dem ci carte d'identité numérique. Sénégal, comme d'habitude, ci xarañu président Macky Sall ak bëgg goo xam ni bëgg na wone ndam ak Sénégal ni ñun dañuy ñoo nekk premier pays bi ko def. Am na ay fay, waaye fay yooyu, li ma bëgg ñu reconnaître ko ñun ñëpp mooy laal na opposition bi, laal na aussi majorité présidentielle bi. Waaye bëgg sukkandiku ci loolu ni ay labaj la, kooku day nekk loo xam ni day yàq xel yi. Mais loolu amul. Kenn confectionné wul 500 000 électeurs u majorité présidentielle.
Merci beaucoup Cheikh. Est-ce que juumloo ci chiffre bi wala chiffre boobu nga am yow?
Non.
500 000 yi.
Dama ci yokk sax lu gën a yéeme ba ñeneen ñi leen wax ñii kat ba lu ñu jekkulee daañu remplacer Selbé Ndom, parce que lii ñëw ñoom dañ koy gis.
Non, ci 500 000 yi laay wax. Est-ce que juumloo ci chiffre?
500 000 lu am la. Am na bis suñu mandataire, pour ne pas le nommer, Mbacke Seck, bu mu déggee coow ñu ne ko: mais Mbacke, demal daaf nga xool la fa xew. Bu mu ñëwee dañ fa fekk ay kaaru nit, mais kaar yi nit ña fa nekk ñoom ñëpp ay alpulaar la. Bi ñu koy waxee waa daaf ne leen: mais nan la mën nit ñi ñëpp, ñoom ñëpp nekk ay pulaar, séeréer nekku ci, wolof nekku ci, ñoom ñëpp di ay alpulaar, loolu lan la mën a nekk? Ñu ni bon tombé la. Ma ne mais ñoom li ñuy wax muy tombé, du ma wax lu ma wax ay gaaf la, mais du ma ko gaafalit, mais lu yéeme la ci wàllum élection. Mais voilà ay mbir yoo xam ne nit dañ ci teg loxo, kenn du ko mën a dindi. Lu wér peng la. Te loolu dañ ko dund, gis ko ci télé laay waxee, Mbacke Seck mu may dégg.
Ay car yu bari. Am na commune yu bari effectivement ni nga gisee seen bureau de vote yu gonflé, ña tàmmoon voté foofu ñu déplacé leen, ña fa mësul voté ñu indi leen. Donc la ci nekk ci jalgati.
Mais 500 000 bari na de.
Moo tax ñu def, moo tax ma wax ko 500 000 cartes.
Waxuma 500 de.
Et yamuñu ci 500 000 cartes sax. Le même jour, le dimanche hier, il y a un message de radio bu ñu envoyé pour wax ñooñu nga xam ne mënuñu voté, gis ñu seen truc, le dernier bureau de vote du centre dañ fa dem voté, ñu yokk seen tur.
Tout à fait.
C'était pour prendre en charge ces 500 000 cartes yu ñu confectionné à 2 jours de l'élection présidentielle. Et c'est une machine, donc lim bi mën na rëy, mais confectionner carte ci machine yi xarale bi fi ñu toll nii, mais lu yomb la, lu gaaw la, lu mën a nekk la, et lu ñu def la aussi.
D'accord, lu mën a nekk la, te moom mi ngi confirmer ne lu ngeen def la. Léegi loolu dañ ci tontu, mais man fi ma bëgg a ñëw mooy da nga wax ni sa ay résultats yaa ngi ko sukkandiku ci ay PV yu authentique. Est-ce que loolu kon ci PV yooyu ci ngeen sukkandiku ba ce premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne avancé lu toll ci 57 % ci ngañaay?
Pape, balaay loolu déjà dama ko attirer attention sénégalais yëpp. Nañu moytu ay xalaat yu jëm ci wàllu ethnie wala yu jëm ci wàllu religion, ndax dafa nekk ay xalaat yu sensible. Te li tax ma koy wax, man dama dund ci réew moo xam ni dafa amoon guerre, te guerre bi la ko andi woon yépp affaire ethnie la. Mu bëgg loolu ñu jël ko teg fële. Gis nga, pour donner un exemple rek, man dama naan le candidat Sonko a gagné quelques départements de la Casamance, mais du ma wax ni que le Casamance a gagné quelques départements de la Casamance, ndax loolu ku koy wax ku nekk yaa ngi yee fitna. Te ñun Sénégal, Murito, Tidiano, Séeréero, Joola, seyante nañu suñu biir, dox am nañu ay teranga yoo xam ni. Vote bi
Mais ku ko waxul tam joxoñ ko nag. Wax fa dëgg Yàlla, ku ko waxul nag joxoñ ko.
Ku mu neex nga joxoñ ko.
Wala bu ñu déggee li xew ci nord bi nii vraiment ci résultat, ku waxul loolu itam joxoñ ko. Wax fa dëgg Yàlla.
Mais xam nga Sénégal ñun dañu am benn problème. Mooy suñu culture. Parfois daf ñuy yóbbu en contradiction avec nous-mêmes. Xam nga ñu ngi naan ñun ñëpp ay jullit lañu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni da bi ñu ko laajee ni diw baax na, dafa ndax mbokk yaa ko wax. Suñu maam Abdoul Aziz Dabakh tontu ko. Mais vote, il faut mu am benn parti sympathie ko, kenn mënu koo ñàkk.
Kon jeex na.
Mais Pape Ngagne, man tey sama waa kër, su ma nekkoon tey candidat, mais ñëpp man la ñuy voteel. Waaye nag ci biir commentaire yeeg na nga xam ni na ñu koy jëlee. Dañu war a ànd ak dal ak xel moo xam ni war nañu suuxat jàmm, ndax koo wax maa la gën rek di nga jàppante ak moom. Loolu laa bëggoon wax, ma bëgg ñu teg ko fële. Li ci topp mooy.
Ci résultat yi, 57 % yi.
57 D'abord d'abord dama bëggoon wax ni que ni c'est difficile pour Sénégalais yi comprendre ko, mais loolu moo am, ndax dañu jëm élection présidentielle.
Ndax ngeen ko sukkandiku ci PV ngeen
Président de la République, Yàlla moo ko teg mu yor ñaari ndomba. Ba fi may wax ak yow mooy président de la République, mais également candidat la. Premier ministre, ba fi may wax ak yow moom mooy premier ministre, mais aussi moo doon directeur u campagne yu candidat bi. Léegi ñi ngi wax, waxuñu ci wàllu décision bu Sénégal di jël jëmale ko bitim réew wala jëmale ko ci askan wi. Ñuy wax ci waxu politique, ci waxu élection yi. Donc bu ñuy dee wax waxu élection yi, dañuy wax candidat, wax directoire de campagne, wax responsable, wax militant. Mais démb ki wax mais moo doon directeur campagne président de la République. Léegi man mënumaa comprendre lu tax.
Non, man waxuma ci pourquoi mu wax, Chiffre bi laay wax.
lu tax ñu mën a waaw, non, mais xaaral, maa ngi ñëw. Mais déedéet, ki wax d'abord.
Non, mais non.
Ndax déedéet, ki wax d'abord, ndax wax bala moo am solo.
Non.
Da ngay seet ka wax, ndax am na ñoo xam ni lu ñu wax lu ñu ne nii kii du dëgg, li mu wax du dëgg, ndax na mu positionné woon ci carte mentale nit ñi la. Ndax bu ñu nee premier ministre moo wax, c'est différent que directeur de cabinet du candidat Macky Sall moo wax. Il faut mu leer. Maa ngi ñëw ci li ngay wax, du ma daw benn laaj, mais dama bëgg mu leer d'abord ni que ni le directeur de campagne du président Macky Sall a dit que ci résultat yi ñu jot ba fi ñu toll nii, te loolu la wax de, dafa ni ci PV yi ñu jot ba fi ñu tàll, Macky Sall jël na ndam li gën a néew ci 57 %. Te d'ailleurs progression wu yi chiffres yi ñu yor wane na que ni dëggal na waxam, ndax dafa ni woon ca la gën a néew.
Te lu wax dëgg Yàlla nag.
Kon fi mu ne romb na ko, romb na 57 %.
Mais fii ñu toll nii, man ci li ma yor nii, bu doon sa caméraman yi wane woon nañ ko, mënoon nañ ko, dama leen koy tegal nii, ñoom ñëpp ñu gis. Bu dee ñoom nag am na ci benn chiffre bu ma joxee boo xam ni sa caméraman yi mën nañ ko wone, ñoom ñu gis ci benn boo xam ni mën nañ ko firndeel ci benn PV boo xam ni am na ñeenti, am na juróomi signature représentant candidat yi ak représentant wu ONEL bi. Buñ ci joxee benn boo xam ni méngoowul ak bii rek, ñu ni ma ñu mën a wax. Waaye man li may wane mi ngi nii, dafa ni ŋàññi. Xam nga lu ñuy ŋàññi kenn du ko jeex. Sénégal kenn mëntu fi sàcc élection. Seen naataango journaliste yi, dégg naa dem ñu leen di ŋàññi. Mais defuñu lu dul mais dem liir ka nga xam ni moo liir. Gis nga Pape, koo xam ni daf feebar ba température am nekk 40 degré. Boo dammee thermomètre bi, du wàññi température ba. Yéen ay thermomètre rek ngeen. Bu ñu dammee, mi ngi nii, maa ngi koy wanewaat encore devant tout le peuple sénégalais. Mën naa ko def nii.
Mais c'est bon, c'est bon, c'est bon.
Suñu résultat yi mi ngi nii.
Je vous en prie.
Su fekkee ni am na kenn ci opposition bi koo xam ni werante nga lii. Na nga ñëw ni ma ñëwee télévision, nga wone résultat yi, teg ko nag ci bordereau yoo xam ni am na juróomi signature candidat yi ak signature.
D'accord Maël. Alors Cheikh, de li mu wax, soo ko déggee dafa mel ni ci conviction la ci àndal.